Mbokki Touba, mbokki Bawol, seen showroom tapis rouge bi ngeen taamu ci meuble ak décoration yu rafet moo leen andil lu bees tàq. Muy lan? Tapis rouge vaisselle. Waaw, tapis rouge vaisselle, fi vaisselle yombee, am classe te ànd ak qualité. Ani jeeg yi bëgg lu baax, fii mooy adresse bu baax bi. Togg yomb na de, waaye ca taaj bala. Kon nag képp ku ci bëgg ay vaisselle yu rafet, rare, am classe ba ko taajal mu respecté la, ñëwal fii visiter suñu rayon ci tapis rouge Touba Ndam. Lépp luy ay boolu VIP, ay tasse en porcelaine, ay ensemble carafe yu ànd ak verre yu jongoma, ay plateau de service, ay thermos yu rafet te ànd ak qualité, ay chafing dish ak ay fontaine yoo dul gis fenn. Lépp nag ci ay prix yu xéwale. Tapis rouge yamul foofu ak yéen. Képp koo xamante ni da nga am xew, muy mariage, di ngénte wala ngay anniversaire, tapis rouge andi na leen ay accessoires pour décoration yu rafet ci ay prix yu yomb. Tapis rouge mi ngi fii ci Touba Ndam, dend ak station Total bi nekk ci route nationale bi. Képp ku ci bëgg ay leeral, mën nga woote ci 77 833 70 00, 77 833 70 00. Tapis rouge, seen mbégte mooy sunu itte.
Asalaamualeykum mbokki Touba, seen champ di réseau de supermarché bii nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo si société d'investissement Mouride Rijal Holding SAS. Seen supermarché bi nga xamante ni moo jóg taxaw tem indi leen lépp lu ngeen itteewoo si wàllu ay produits, waaw, rawatina produits yu bàyyeekoo fii si suñu réew, ndaxte lu tolloog 1000 wala sax lu ko ëpp si ay taalibe Mouride ñoo boole seen doole amal nag bi lay investissement amit jeexital yu mucc ayib si askan wi, ndaxte bokk na si seen ëmm seen i taxawaay di joxe xëy. Waaw, seen champ ubbi na ay buntam si mboolem gox yu fasantikoo. Am nañu seen champ Daaru Marnaan, seen champ Madiana, seen champ Daaru Xudus, seen champ Nindi. Ñuy waajal beneen yoon seen champ si Ndaamaatu. Bokk na si seen ëmm seen taxawaay lu tolloog 17 boutique si biir Touba ñu amal ko si at yi di ñëw. Bu ngeen ñëwee fii si seen champ mbokk yi, lépp lu ngeen itteewoo si ay produits doon large gamme de produits de consommation yemb na fii, rawatina produits yi nga xamante ni mi ngi bàyyeekoo fii si mim réew. Woote leen gaaw si 33 976 29 29. Ak seen champ daal su gënul du yees.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax salaamualeykum wa rahmatullah, di leen dalal jàmm it ci sunu jotaay bi ngeen baaxoo am, muy Sawtul Xaq, kàddu dëgg. Ngeen baaxoo ñoo topp fii ci seen Rafah TV. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax te di leen gërëm ci safoo gi ak teewlu gi ak topp gi. Ñu ngi leen di ndokkeel te di leen sant ci turu kër gi ak it ki nga xamee ni moo jiite kër gi ak mbooleem ku koy safoo. Di ñaan Yàlla sunu borom sàmm leen, aar leen. Kon tey ñu fas yéene ñëw ci sunu jotaay waxtaane loo am solo loo xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dénkaane ne woon na ci ay mbir yu bari yoo xam ne nee na doomu aadama bi day ngir dundam mën a neex, faw yooyu dana ko aajowoo. Waaye dafa tee teg it wax ne mbir la moo xam ni lu ko gën a néew ci àddina amul, te yooyu bokk na ca ñaari mbir, muy mbokk ak xarit. Mbokk yi, dafa mel ni Dañoo toll ci jamono joo xam ni daanaka mën nga ni lii di tudd ak xarit ma ngay waaj a jeex. Te waxtu wu ne da ngay gis lu koy firndeel ci ay mbir yu la jaaxal yoo xam ni mosoo woon a yaakaar ni lii dana am. Ndax ay nit yoo xam ni bokk nañ ay barab, bokk ay jaaruwaay yu baree bari yoo xam ni benn bu ci ne waroon naa mën a tax ñu mën a déggante ci wax, mën a déggante ci ay jëf, waaye mën a baalante, waaye mën a it jéggalante ci yu bari, waaye loolu lépp day mujj naax saay. Ba xatta yenn saa yi sax nga gis mbokk moo xam ne bokk nga ak moom benn daara, nga gis ci moom benn bis rek ñëw jukko joo xam ne yaakaaroon nga ne kii day lii keneen a ma ko doon masawan, waaye du jóge ci kii, ngir barab ba ngeen bokk ni mu doyee waar muy daara, ngir fa ngeen jaar ni mu xóotee, ngir la ngeen séq ni mu yaatoo te rëy. Waaye teewul daal day mel ni bis day ñëw rek mu fàtte yooyu le baat, yooyu le jaaruwaay, yooyu le kaddu ak yooyu le mbir yoo xam ne benn bu ci ne waroon na koo def mu tafu ci sa kaw, benn bu ci ne waroon na koo def mu doon xaqan ab xarit ca dëgg-dëggi baat ba. Waaye day mel ni yooyu le taxawaay dafay daldi sànku, dafay daldi jeex. Mu mel ni mbokk yi fi ñu toll ci jamono daa mel ni xarit dañ koo jàppee ni jant buy so ak a fenk. Te moo ne day boroom xam-xam yu njëkk ya waxoon nañ ne xarit du wërta mel ni jant boo xam ni day xëy fenk xëyaat so, wërta mel ni galaas mbaa mu mel ni ndox moo xam ni day way, yenn saa yi doon galaas, yenn saa yi mu doon ndox. Déedéet, xarit wërta mel noonu. Bal xarit daa war a nekk luy fenk te du soba faw, waaye xarit daa war a nekk ndox moo xamee ni dafay way te du waye di mukk ci àddina. Kon mbir mu néew la, waaye lu jafe-jafe-jafe la, ndax baat bi rek boo ko déggee ci wàllu wolof ak fu mu mën, boo ko xoolee ci wàllu làkk bu mënti doon, nañu wax suñu ñaari làkk yi, maanaam wolof bu nee xarit, xarit mooy lan? Mooy daanaka yéen ñaar jenn jëmm, ñaari jëmm ngeen ci benn xel ak benn xol ak benn xalaat. Maanaam benn xel, benn xol, benn yëg-yëg joo xam ne ñaari jëmm a ko séq, seddoo ko. Loolu mooy xarit ci wolof. Kon dafay mel ni lu mel nii pour mu mën a am, pour mu mën a dëggu, faw li ñuy tuddee ak kóllëre day ñëw taxaw. Fépp foo gis xarit bu dëggu, kóllëre fekkee na ko. Waaye fépp foo gis xarit goo xam ne naar féq ko lal, xamal ne ak woro teew, waaye mukk kóllëre ñëwul. Moo tax boroom xam-xam yi wax ci ay wax yu bari, wax ci ay wax yu baree bari yoo xam ne da war naa ñu di ko fàttali saa su ne, ngir nit ñi di mën a xoolaat bu baax a baax a baax benn naka la ñuy wutee xarit, muy benn. Ñaareel ba it, xarit bu xasee ba dëggu ci ñaari diggante, ana naka lañ koy sàmmee? Loolu lees war a wax la, waaye lees war a fàttali la. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne xarit dafay mel ni loxo ak bët. Nga xam ni saa su loxo nàccee bët jooy, waaye saa su bët jooyee loxo fompal ko ay rangooñam. Nee nañ xarit nii la war a mel. Dafa war a mel ni loxo ak bët ni ñu mel. Nga xamee ni bët saa su jooyee loxo yëkkati ko fompal ko ay ronkoñam, waaye it loxo saa su nàccee gaañu bët feelu ko ci ay rongoñam jooy ngir mettit wa mu yëg. Am na keneen ku wax ni xarit nekkul ne ay at yu yàgg ak ay jaaruwaay mooy tax xarit formé wu, waaye ci ay situation ak ay taxawaay ak ay mbir yu ngeen leen di seq mooy tax xarit am. Maanaam nit ki mën naa dund ak moom lu tolloog 1000 at, Bu fekkee 1000 at des na ko dund. Par exemple, mën naa dund ak nit ci daara ji, baa ma dund ak moom ci benn barabu liggéeyukaay lu mat 10 at. Xam nga loolu lu yàgg la. Wala lu mat 20 at, xam nga ne loolu lu yàgg la. Nekkul ne yàggaay googu mooy wane ni ñun ñaar ay xarit lañ, déedéet. Nit ki mën naa koo xam tey, mu wan ma ci taxawaay ak ci taxawu wanin woo xamee ne ki ma dundal 20 at wanuma ko mukk ci taxawaay. Kon bu boobaa li muy tekki moom mooy kële yàgg ga ñu yàgg tegtalewul mukk ne ay xarit lañ, bal ay àndandoo. Waaye kii xam gi ma ko xam tey ak démb, taxawaay bi mu taxaw ci taxawuma, taxawaay bi mu taxaw ci jox ma cër, yëkkati ma, fekk foo xam ne dañoo naroon a suqi samay laaf mu dunqal ma, fekk foo xam ne dañoo naroon a gor samay tànk mu taxaw résister ne mukk du fi amee. Mbokk yi, kooku mooy xarit. Kon xarit ci taxawaay, waaye du ci yàggi ay, du yàgge ay at. Ñu bàyyi xel loolu bu baax. Mbokk yi, am na ñeneen ñoo xam ne nee nañ dëgg-dëgg xarit daal suñ koy wax dafa mel ni mooy parasol. Am na ñoo xam ne nee nañ xarit mooy parasol. Saa soo xamee ne taw gën naa bari, nga gën a yëg ab aajo woowam. Suñuy waxtaan ba ci biir, dana am lu ñuy mën a fàttali ko tuuti. Lan moo ñu poussé ñuy waxtaan lii? Dëgg la, sunu société ni mu tëddee ak jafe-jafe yi fii am yéegi ak wor yi ngay gis muy am, dana la inspiré pour nga wax lii. Waaye xew-xew bu mujj bi nga xam ne moo xew diggante activiste bi ñuy tuddee Kilifa ak xaritam bu tudd Thier, nga xamee ni nee na ñoom ñaar ànd nañ lu mat 25 at. Waxuma benn at de, waxuma ñaar, waxuma ñett. Koo xam ni ànd nga ak moom 25 at, mu xëy suba nga waxtaan ak moom waxtaan woo xam ne waxtaanu biir néeg la. Ma Sàmba fekkewul, ma Demba fekkewul, kenn fekkewul, du yaay, du baay, du kenn. Nga wóolu ko yéen ñaar dong ak Yàlla sa borom ñetteel leen. Ngeen waxtaanu waxtaan, mu jël caméra cachée filme la, jël maanaam la ngeen waxtaane woon tasaare ko, ñépp jot ci. Bu fekkoon loolu dafa nekk lu rafet loo xamee ni bu génnee ñépp danañ la ci yëkkati, alhamdulillah, ba tey loolu tane na. Waaye rawatina ba mu nekkee loo xam ne bu génnee yow sa àddina da ci yàqu. Waxuma la sa àddina da yàqu, waaye kaso mën na la cee fekk, ay daan mën na la cee fekk, sa réputation, maanaam sa suma ci biir société bi ngay dund mën naa yàqu ba yow dootoo sañati ci toog ci kanamu mbooloo di wax, di défendre ay valeur. Mbokk yi, lii lu ñaaw la. Amul lenn lu ko mën a justifier, amul lenn loo xam ne mën naa expliquer jëf ju ñaaw ji nga xam ne moom moo am. Mu nekk jëf joo xam ne nag am na ñoo xam ne dañ ciy profité bëgg cee dugal politique wala bëgg cee def ay règlement de compte. May profité di leen wax ne gis nga mbir yi, képp ku yorut sam xel di ci xalaat, nga bëgg cee profité wala nga ciy def règlement de compte, xamal ni yow ab dof nga, doo nit. Ndax bu fekkee nekk dem nañ ba nekk ci société boo xam ne mënuma jàkkaarloog Mourtada, dugg ci ab néeg waxtaan ak moom waxtaanu privé te kenn du yëg, nga xam ni léegi damay tiit loolu, nga xam ni maa ngi tiit li feeg maa ngi toog sax sama biir néeg di waxtaan, maa ngi tiit ne am na caméra cachée buñ def fii mu may filmer. Nga xam ni lampe bi sax damay xool di ko xoolaat, est-ce que defuñu ci caméra cachée mu di ma filmer, ngir ragal naa ne vidéo bi ëllëg mën nañ ko publier. Mbokk yi, bi la société moom nañu xam ni dee na, dee na ci wàllu valeur. La ñuy tuddee aw nit, doomu aadama nekkatu fa, ay mala fa nekk. Déedéet, mala sax newuñu fa, ndax mala yi sax fi mu toll ni dañuy solidaire, dañuy solidarité ci seen biir. Kon mbokk yi, mbir yi taxaw seetlu bu yaatu la war a am. Mbokk yi, 25 at duy caaxaan, 2 at sax duy caaxaan, ñett, ñeent jàpp 10. Waxuma nga dem ba 25 at, genn wàllu dund nga jeexal ko nit ci galère, jeexal ko nit ci naqar, jeexal ko nit ci bànneex, mu xëy suba wor la wor gu toll nii. Ah mbokk yi, lii jekki-jekki sax ñu dugaloon la kaso ci leneen moo ko tane woon. Kon jot na nag Ñu xool bu baax a baax kuy tànn xarit, ana lan nga war a mën a tànnee xarit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo waxoon ci lu am solo, mooy na ngeen fexe ba xool ku ngeen di àndal, ndax gis nga àndandoo bu baax mi ngi mel ni nga dend ak jaaykatu parfum. Bu la mayut ci parfum ba mu yore it, dana la xeeñal ak xet ba ku jegeeg yow dana la: "Sëñ bi day, yow li ngay xeeñ neex na." Maanaam boo àndee ku baax, même bu fekkee nga xam ne wàllu la ci jukkoom yépp yu baax yi mu yore, da nga am lenn loo ci sàcc ci baax googu mu yore, wala it ku la gis dana la boole ca ñu baax ña. Waaye wax na it ne leen moytu leen ànd ak ku bon. Ndax la? Ndax ànd ak nit koo xam ne day wor, mbaa nga ànd ak àndandoo bu bon, mi ngi mel ni nga dend ak kuy liggéey ci sawara. Gis nga, bu lakkut sa yére, dana la yóbbee xet gu naqari goo xam ne kenn dootu la mën a jege. Maanaam boo àndeek àndandoo bu bon, wala nga ànd ak koo xamee ni day wor, bis dana ñëw mu def la ab workat ni moom, wala boo képp ku la gis dana la moytu ndax dana xam ne ab workat la, wala bis dana ñëw mu wor la wor woo xam ne dëgg-dëgg boo ko xoolee dana metti ci sa xol ba dee gënal la ko. Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal, te bul def ku jug dugg ci sa àddina rek nga jàpp ne sa xarit la. Déedéet. Gis nga doomu aadama yi, daanaka mën nañ ni dundug doomu aadama wuute wut ak saxaar gu jóge arrêt jëm arrêt. Arrêt bu mu taxaw rek dana am ñu wàcc, am ñu yéegaat. Bu fekkee da ngay def nag képp ku yéeg nga jàpp ne kii moom daa war a dëkk ci saxaar gi, waru fee jóg, ah, bu boobaa yaa ngi ci njuumte. Doomu aadama, bu fekkee da ngay def ni yow képp ku romb ci sa àddina, képp koo xam tey mu wan la xar kanam bu leer, reetaan la, muuñal la, yenn saa yi mu may la xaalis, seet si la, nga ni kii sama xarit la, boo koy reeree da nga fande benn. Ñaareel ba it dana waral ngay wax ni xarit amut, te fekk xarit am na. Yow yaa xamut ni ñu tànnee xarit. Xarit ba léegi mi ngi am, lenn rek la aajowoo, mooy lan? Xool koo xamee ne ku am kóllëre la, xool koo xam ni borom xol bu set la, waaye xool koo xamee ni borom xol bu laab la, nga ànd ak moom. Kon mbokk yi, nañu delluwaat bu baax a baax tànn àndandoo yi. Nañu dellu tànn àndandoo yi bu baax a baax, te ñu bàyyi xel wax ji. Gis nga ab xarit dëgg, nee naa la xarit dëgg dafa mel ni menn xel ak menn xol ak menn yëg-yëg woo xam ni ñaari yaram a ko séq, ñoo ko séddoo. Xarit dëgg. Te bu yàggoon arab dafa waxoon ni bari waana mbokk moo xam ni sa yaay jurut ko. Loolu mooy lan? Yenn saa yi mën ngaa am nit sa xarit koo xam ni lam lay jariñ, sa mbokk mi nga bokkal ndey ak baay jariñu la ko. Kon nañuy delluwaat xel bu baax a baax a baax a baax. May tëjee wax ji nag muy wax ju am solo. Benn waxkat dafa wax ni boo amee baay bu baax, am nga magasin yiw wu dul jeex, maanaam am nga ndàmb lu dul jeex ba mukk. Boo amee mbokk, am nga koo xam ne foo jàqee mu fompal la say rongoñ. Waaye boo amee xarit nag, dajale nga ñaar yépp. Dajale nga lu la baay doon jariñ, waaye dajale nga lu la mbokk doon jariñ. Kon lii lu doy sëkk la ci nit ki war a tànn xarit, war a tànn bu baax a baax ku muy àndal. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lakum, shukran lakum, suñu mag yu baax yi fi daan yare di ñu wan di yoon wi ñu dee jube.
Mbokk yi, déglu leen ma. Tapis rouge ñëwaat na ak Ay baax baaxam. Tapis rouge, ku leen xam, xam leen ci ay meubles, chambre à coucher, ay salon mani la ci façon bu ne ak ay qualité. Tapis rouge innové indil leen lu bees tàq di ay salon angle à cinq places ànd ak frigo. Am nañu fi aussi ay modèle salon yu bëri, moo xam salon en cuir, daim wala tissu. Ay salon six places Louis XIV yu doon jeex 1 700 000 francs, léegi ñu wàññi leen ko ba ci 1 million 200, ànd ak table marbre bu mag. Am nañ fa aussi salon sept places en cuir à partir de 599 000 francs. Chambre à coucher nag, façon bu ngeen bëgg am nañu ko. Chambre à coucher à partir de 499 000 francs, muy lal, armoire, coiffeuse, ñu boole la ci matelas boo xam ne dañ la koy may. Ah, mani la tapis rouge nekk ci promo tabaski, indil leen ay chambre à coucher ci 399 000 francs. Noonu it la ñu amee ay chambre à coucher 500 000 francs, 900 000 ba ci 1 million 200. Ay table à manger 4 places, 6 places, ay table yoo xam ne verre lay doon wala marbre. Tapis rouge am nañu fi ay tête à tête en bois wala rattan. Lustre nag, lu ngeen ci soxla am na ci tapis rouge. Façon lustre bu ngeen soxla rek. Xoolal ma yii lustre yu taaru, ay lustre yu amul fenn. Lépp nag mani la ci ay njëg yu xéewale. Mani la ñëw leen gaaw tapis rouge, fu sa poos toll rek nga am matériel bu ni toll ci qualité ak njëg yu xéewale. Ñoo ngi ci Touba Daarul Manaan, en face ancienne banque islamique, dend ak station Total bi. Wala nga jokkoo ñun ci 77 273 79 79 wala 76 472 95 95. Ak tapis rouge rek, matériel de qualité ngeen di am ci njëg yu xéewale.
Saana ilaahi bil munaajihati.
Yéen mbokk yi, Africa Tuile Caro ñëw na ci réewu Sénégal, nekk fee ca Soprim Extension, villa numéro 264, ci wetu rond point Case ba, di spécialiste ci bépp xeetu tuile, boole ci tamit carreau, di représentant exclusif bu industrie Coto Possagno nekk fee te Italie, di jaay nag ay tuiles yu am lool qualité, baax lool ci seen kër, di leen defal fourniture ak éventuellement livraison ci fépp fu ngeen dëkk ci biir Sénégal. Africa Tuile Caro tamit am na personnel bu xereñ lool, nekk seen disposition 24 heures ak 24. Africa Tuile Caro ma nga nekk ca Parcelles Assainies, Soprim Extension, 50 mètres balaa nga yegg case ba. Képp ki nga xam ne nag dafa bëgg a jokkoo ak Africa Tuile ak Caro, na jël ni xeetu numéro téléphone yi muy 77 510 81 52 wala 33 835 47 28. Site web ba di africa-tuile. Ak Africa Tuile ak Caro ci biir réew mi, seen coono jeex na ci wàllu tuile ak carreau.